Sésame la, c'est des grains de sésame. Dama koy blanchir. Je vais blanchir mes légumes. Ça, c'est de l'huile d'olive. Je mets un petit peu d'huile d'olive.
Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Dama ne bu la lekkee alom bu dee gore na te dëgg, war naa ko gërëm ni coy jas.
Ni leen ko waxee woon, toggal nañ leen filet de lotte au grain de sésame avec minestrone de légumes. Vous voyez, donc ak benn galette à base de sésame. Et puis ñi nga xam ne dañu bëgg jàng gën a yokk seen xam-xam ci wàllu cuisine, maa ngi leen di wax ñu ñëw école Ceci Cela, Almadies zone B, 33, numéro de téléphone 33 865 14 58.
Jërëjëf Abdou Lahat Ñaa, toggal nga ñu lii di filet de lotte au grain de sésame. Jarul sax may wax naan neex na, gis ko ci bët rek xam ne neex na. Ñenn ñi bu leen neexee mer, sama yoon nekku si. Yéen ñi nag nekk seen
kër sànni xeer léegi.
Waaye ça ne s'adresse pas à nous seulement, am na téléspectateurs yu koy seetaan yu koy yàq leneen.
Laay waxal de, ñi nekk seen kër ñoom buñ ko bëggee togg, déglu leen ma. Da ngeen di utiliser lii di jën bii di lotte, di ngeen soxla tamit lii di nen, di ngeen soxla carotte, tomate, poireau, di ngeen soxla haricot vert, di ngeen soxla limon, di ngeen soxla concombre, di ngeen soxla tamit lii di sésame bi, Kebs Thiam.
Sésame, bu ma ko mënee tekki rek, mooy loolu hamburger yi nga wax.
Waa ñiy faral di lekk hamburger dañ koy gis ñu wis ko ci kaw pain au lait bi noonu. Loolu mooy sésame.
Loolu mooy sésame.
Xool naa nag kàllaama nu ñu koy waxee ci olof, mais xaw ma ko daal.
Non, sésame boobu moom soo ko bëggee am, foo koy wuti ci?
Dañ koy bay fii, européens yi fii lañ koy jëlee.
Non, pour soo koy jëndee.
Foo koy jëndee, mais day jaay fépp ci marché yeeg ñoomin seen fépp da koy, boo demee ne sésame laa bëgg rek, am problème.
Waaw, Marie Christine, Plat bi nii ñu ko présenté nii, noonu lañ la ko tegalee woon nga lekk ko.
Ñu jaay la.
Ma lekk ba géex. Ma rees ak jàmm, xam naa ne seen xel mi ngi si ñoom.
Je retiens.
Léegi li ma bëgg a laaj ci rek mooy ndax lot rek la ñu mën a defee plat bi wala mën nañ utiliser beneen jën pour def
Mën nañ utiliser beneen jën, ndax xam nga du ñëpp la seen loxo jot seen digg ginnaaw te lot xaw naa cher. Mais yaboy gii nii sax, boo leen ko jëlee jënd yax yi ba mu set, mën ngeen ci togg lii di filet de yaboy au grain de sésame. Mën na nekk.
Yaboy bi du yomb de, yax yu bëri yooyu yow Marie Christine mooy yow.
Léegi la moo tax Man lu ma bëggoon xam mooy li tax mu en dindi pot bi te ba pare yaboy boo bëggee dindi pot bi pour togg ko nii day metti de.
Mais jënd leen ko rek. Mais xam nga lan la, lot ak yaboy bokkul, parce que lot boo ko saafee wala boo ko duggee ci four dafay dellu bu baax, surtout bu ànd ak pot bi. Loolu tax mu teggi pot bi bàyyi ci chair bi noonu rek, xam ne day gën a sakkan. Lot du jën boo xam ne dafa sakkan quoi.
D'accord.
Loolu rek a tax ci noonu sax lay àndee ak sama nutritionniste Marie Gueye, mu wax ñu lii baax ci grain de sésame.
Donc sésame mooy benn produit bu baax. Sésame nag dañ ciy génne tamit huile essentielle.
Pour la cosmétologie, donc tout ce qui est produit de beauté, foofu lañ koy jëlee. Mais ñun dañuy lekk sésame, les grains. Par exemple, booy defar salade nii, mun nga ci siw grain de sésame. Lu tax? Parce que le sésame contient ay acides gras polyinsaturés indispensables. Gis nga oméga 6 ak oméga 3 yooyu yu ñuy wax noonu, xam nga femmes yi xam nañ ci dara, driyanke yi xam nañ ci dara, borom xaalis yi dañuy dem pharmacie di ko jënd, ah, sous forme, disons, comme une produit de pharmacie, hein, les produits de beauté. Balaa loolu, lekk ko, je crois que boo koy lekk de manière régulière, n'est-ce pas, booy lekk salade def ci, booy lekk yeneen lekk nga siw ci sésame, ah, parce que dafa am ay acides gras polyinsaturés indispensables par rapport à la santé, santé peau bi, santé des yeux, santé du cerveau, santé du système cardiovasculaire. Ça fluidifie le sang. Sésame baax na ci suñu cerveau, baax na ci xol, baax na ci peau, suñu der, baax na ci bët. Moo tax it yaay war nañ ko jox xale yi, xale yi màgg. Gis nga xale yi màgg, xale yi adolescents yi, dégg nga, convalescents yi, n'est-ce pas, sportif, parce que day indi énergie.
Sésame day indi énergie ba tax na ñu ngi leen di digal saa boo leen yeewoo ngeen lekk lii di sésame, ndax sésame ci lu mu leen mën li tax li mën na leen muccal ci yu bëri lu mel ni lii di anémie. Dégg ngeen sama nutritionniste Marie Gueye wax na ko léegi, femme enceinte yi dañ leen di digal ñuy lekk sésame ndax da leen di muccal ci lu ñuy wax naan malformation, seen doom dina ñëw normalement. Teg si tamit ñii di lekk sésame dina leen musal ci lii di jaare biir bu daw, dina leen musal tamit ci lii di AVC. Sésame dañ koy digal ñi nga xam ne dañoo sonn, ñi nga xam ne dañoo jóge ci feebar pour ñu ñëwaat en forme. Dañ leen di digal tamit ñu lekk sésame ndax sésame dafay dolli lii di suñuy globules rouges yi. Teg ci sésame dafay yokk lii di intelligence, day tax doo gaaw a naax. Teg ci tamit dina musal ci yenn jigéen ñi li ñuy woowee naan perte blanche. Teg si dañoo nekk instant bi ci période tàngaay. Xam nga sésame, sama chef cuisinier dafa utiliser grain mais tam dafa utiliser lii di huile bi. Huile bi dinañu musal lu jëm ci ay wàllu rew ak ñoomin seen, dinañu musal tamit naaj bu tàng bii nii, rayon solaire yi. Teg si tamit yaay yi ñu ngi leen di digal ñu koy diwoo ci seen doom ndax dinañ musal li ñuy naan kii, xale yi leen di dal ci seen kii ba muy xonk.
Boy.
Bo noonu booy, voilà, c'est ça.
Irritation.
Merci. Irritation, dina leen musal ci lii di booy. Sésame tamit baax na ci bët. Loolu nag Pape Samba laa koy digal, suñu monteur bu ñaawul bii nga xam ne dafa Apollo na yem suñu diggante nag, waxuma ko kenn. Mën nga utiliser lii di Sésame yow Pape Samba.
Apollo sax laa gëj a dégg nag.
Képp sa lii laa la indiloon tey ci sésame.
Ah, sésame bëri na njëriñ, comme à chaque fois rek boo fi toogee yi ngay andi dañ ci jëlee enseignement yu baree bari, parce que globule rouge yi dina yokku nee nga tamit dina musal nit yi ci yu baree bari.
Jaare, AVC, dama kaa tënk rek, mais moo fi naree wax ci sésame fii la ñu nar a yendu tey.
Kon nag nañ gaaw uti sésame.
Dinaa ko wuti de, man de xam naa.
Uti huile beeg yëpp.
Dina si baax saa bu ma yeewoo rek ni laay def di leen indil plat bu neex, teg si di leen wax tamit lii di njëriñam. Balaa maa ñëwaat nag jeudi prochain, dama leen di wax manger bien pour mieux vivre, taamu leen lekk bu baax pour mën a am dund bu sell.
Dégg.